Mboolem ñi contesté ak di dingat dañoo àndandoo ni yëf yi bettu leen. Comme bettu leen, où est le problème? Kon xamoon ngeen ni bu ngeen doon carte da ngeen di gagné, ndax côté boobu ngeen carte muy dissoudre Assemblée nationale. Ngeen bëgg ko comparer ak Assemblée nationale bi Abdoulaye Wade faloo, fekkoon waa Parti socialiste ñoo nekkoon majorité à l'Assemblée nationale. Mais booba waa PS dañu coopérer ak Abdoulaye Wade, di ko jàppandalal ci mu mën a indi ay coppiteef ak saxal ay loi ngir mën a gouverner ci anam gu sell. Macky Sall bi mu faloo itam dafa fekk Abdoulaye Wade am majorité à l'Assemblée nationale, waaye dafa coopérer ak ñoom, collaborer ba yegg ci niveau bu Macky Sall moo tax Sénat bi nga xam ni waa PDS fa ëppoon ak Assemblée nationale. Kon ñooñu dañoo xam ni dañu leen a gagné, ñu coopérer ak ki leen gagné. Waa APR nag, bi ñu leen gagné, dañoo lànk ni Diomaye du fi gouverner parce que kanamu Ousmane Sonko neexu leen. Yow askan bi weddi nañu la, folli nañu la. Bu ngeen dee jàngat ni bettoo leen, mais nañu ko defee moo leen bett, nañu ko defee moom ngeen xamul, parce que li ngeen xamoon mooy ay député yu civilisé yu dañuy nangu ni gagné nañu leen, ñu coopérer ak président de la République bu bees ba fa nekk. Waaye ñii nangu ñoo wanaasu défaite bi, te dafa mel ni dafa am kanam yu leen di déranger ci ñu nekk ci bopp nguur gi. Man nag, boo ma bañee te ma yilif la, dootoo ma wax yoon bu may jaar. Diomaye, pour mu gouverner, jaar na ci yoon wu nekk ngir waxtaan ak ñoom. Loolu mooy li tax bi Macky Sall bëggee supprimer Sénat bi mu falu en 2012, ñun ñëpp fi la ñu fekk. Pape Diop daf ko nangul te waxtaan ak moom. Président Diomaye woo na Amadou Mame Diop palais de la République, waxtaan na ak moom. Bind na Assemblée nationale pour sàkku ci ñoom supprimer au Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental. Ngeen ni ko mukk, boole ci sax naan ko dañuy yànqal sa nguur ndax dañuy daaneel sa gouvernement. Pape Diop mënoon na ko ci jamono, mënoon naa gàntal Macky Sall lu mel noonu, waaye xam na ni du doon lu gën ndax président am na doole. Kon dafa mel ni waa APR ñoo nekk ci di vilipender, di jaxase ñi jiite réew mi ak askan bi, waaye fekk na booba askan wi comprendre nañu leen, askan wi nand nañu leen. Yéen a ngi doon xaar ay élection législative, eggul 3 weer, 2 mois rek lay doon. Le 17 novembre 2024 ñu am Assemblée nationale bu bees buy mën a waajal di doxal comme nii député yu APR yi ak Benno Bokk Yaakaar noppee woon ngir fanqastal ki nga xam ni mooy Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Parce que déclaration politique générale amul, xëy na loolu moo tax ngeen bëgg ko diaboliser, yóbbu ko fu mu yeggul. Maanaam ci wàllu politique, yéen daal ni ngeen ko xalaatee ak ni mu leen neexee rek ngeen bëgg ñu doxale ko noonu. Léegi ñuy jiite nag ñoom di topp ci seen ginnaaw, kon soxlawuloon ñoom ñuy doon njiit. Président Diomaye ay promesse la defoon laataa muy falu. Ci promesse yooyu dong la nekk di ko respecté. Ku gis leneen, ça n'engage que toi. Wax dëgg Yàlla, ndax nag lii comme bettul kenn, mënoon naa bañ a indi benn polémique, te yéene ni bettul kenn. Kon bettul kenn, président def na ko. Sénégal amatul Assemblée nationale.